Salaamaaleykum mbokk internet yi suivre Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Mbégte la ñu am saa su ne ñëw jàkkaarloog yéen. Ñu nekk nag ci màggal Touba, ñu nekk ci dëkk bu sell bi muy Touba. Ku xam Touba nag xam dañuy màggal Touba. Ki woote ne nañ ko santalee suñu borom, di ko dalee ci ginaar ba gileem, macha Allah. Ñu ñëw nag tey kër Abdou Nguer. Ku xam Abdou Nguer nag xamee ko chroniqueur, xam ko tamit ci Sen Teranga TV, si suñu télé bu mag bi. Abdou, nuyu naa la, ziyaar naa la ci màggal gi.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di jaajëfal borom màggal gi, di Sëriñ Tuubaa, di ko sant bu baax a baax nag ci mbégte mi mu ñu defal. Nga xam ne bis la boo xam ne bi mu ci jógee bakkanam mënoon na wadd, mu jóg dem ànd ak ay noonam 7 ans yu teg ba ñibbisi, ñun ñu koy màggal. C'est la première fois nag ma gis koo xam dañ laa jàpp, war laa war a dem pour faati sa bakkan, nga ne màggal la leen ma bis boobu bu ñëwatee. Muy lu yéeme nag, ñu koy sant bu baax a baax Mbàkke, di ko gën a gën a gën a gën a santati, ndax ñun li ñu dund yëpp xéewalam la, ci xéewalam rek ci lañuy dund, ci kaaraangeem ci lañuy dox. Di sant, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fa ba ci kanam a kanam a kanam, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaan ñu yàgg teewee màggal yu baree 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 bare ñun ñëpp. Di leen nuyuwaat bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ñaan ñu yàgg koo fekkee ay at yu bëree bëri. Mais Abdou, ñu gis tey Abdou mi ñu daan gis ci plateau bi du Abdou mi. Abdou mi ñu gis, Abdou bu dal la, Abdou bu yaru la, mën nañ ko wax ci yenn kàddu yi. Mais tey Abdou, ñu gis da nga def benn statut boo xamante ne nag bu mag ñu am ci écho ni nag boobu noonu Amadou Ba moo la ko wutal.
Muy yéenam, loolu gaawul, loolu moom gaawul.
Ah, boobu ñu yegg si na ci ñun de bu yàgg.
Yow de yaa ma ko wax, man damaa mus a gis Amadou Ba di xaw ma ko di.
Ah, fan yee nag recevoir na leen yàgg sa doom nday.
Loolu de du dëgg boobu, te yow yaa ko wax.
Da nga mën a wax ni yéen li ne seen ginnaaw kenn financé wu leen, mais Amadou Ba xam nga ni xam nañ li xew seen diggante yàgg sa doom nday.
Man ak Ameth Ndoye, Sëñ Muntaxa nekk suñu ginnaaw, leer na sa nopp. Lu mu ñu digal loolu la ñuy def, lu ñu tere loolu la ñuy bàyyi.
Non, loolu ndigal la, murit day doxee ndigal. Mais Abdou, yow xam nañ ni nag bi ñu gis Abdou nag poche bi demeewul noonu.
Nag bi ci kër gi de sama nijaay bi ko fi yeew, leer na. Bu dee mooy Amadou Ba nag, ah nde aw ma nijaay ju tudd Amadou Ba. Xaw ma nag foo jëlee information bi, xaw ma yaa ko créé, xaw ma danga ko indaale, waaye wax dëgg Yàlla nag bii may nag bi ñuy yeew fii daal, kilifa kër gee koy jënd.
Kon daa yow sa dërëm demu ci.
Xanaa déggoo li ma ndax dafa yamal foofu ma la yamloo rek, wala mu wala borom kër gi nga laaj ko. Ah, kon kay jeex na.
Yenn saa yi nag dañuy xam ba ca, mais ñun liñ xam, xam nañ ni li am la li am ñun xam nañ ko.
C'est-à-dire da nga bëgg a sosal.
Non, du question sosal.
Da ngay dëgg jóge dagge billet Touba ba Dakar, Dakar ba Touba ñëw di sos. Loolu de xanaa sa xel waru koo xalaat.
Ma murid laa, du ma sos.
Li nga def di ay sos la. Nga ne xam nga li xew, borom nag wi nekk nii, borom kër gi nekk nii, ma toog nii, nga ne xam nga li xew. Yaa boo ci dolli rek sos. Leer na. Xanaa doo dagg paas ba fii nag di sos nag.
Déedéet, mukk, dama ñëw màggal si, man moom dama ñëw màggal si, ndax murid laa, dëgg Yàlla duma sos.
Màggal ngi bëgg a rax de.
Déedéet, mais bu ñu jógee foofu Abdou, dañ daal di ñëw ci actualité rek. Gis nga kii di Elimane Jawrin yi di Ousmane Sonko, sëñ Mountakha dalal ko. Ñu tegaat ci tey Bougane Gueye Dany mi jiite mouvement Gëm sa bopp, ñu dalal ko moom tamit. Mu mel ni ci diggante bi, ndax kii di Ousmane Sonko génnee na communiqué boo xamante ni nee na état de grâce ñoom soxla wuñ ko. Ñi soxla état de grâce mooy ñi nga xamante ni ay ragal lañ, maanaam ay tapet lañ ci ay kàddu, ñooñ ñoo ko soxla. Waaye nee na opposition bi nga xamante ni ay sac à main la ñuy waxtaanee, ñoom loolu tiitalu leen, ragalu leen. Bougane nag génnee na benn communiqué tontu ne tontu du forox, waaye am na ci ay kàddu yoo xamante ni man de Biliya nanguwuma kaa wax, ndax dafa xaw a ñàkk teggin ne trop trop ci kàddu yi, ay pantalon maculé yooyu noonu. Est-ce que Bougane war naa yëkkati kàddu yooyu di ko wax?
Waaw, xam nga mbir moom da ngay xam ni ngay waxee, waaye bul xam ni ñu tontoo. Da ngay xam ni ngay wax. Xam nga yow ñu lay xaar ci liggéey jox la réew, nga nekk fi naa ne kaa leen ñu xeex. Ma manqué rek, matadi rek fa la yam. Yow ñu jox la, ñu ne lay kaay liggéey la ñu réew mi, nga ne kaay leen ñu xeex. C'est-à-dire bu ma ko mënee kii, mu ngi mel ne nawetaan, yéen ñi ko yàgg seetaan, da nga gis équipe boo xam ne leer na ni moo ko mën, match bi mënu cee génn, Mun ne mu provoqué pour yàq match bi. Ñoo xam nañu lii ñu leen jox muy réew mi mu attanatuñ ko. Mënatuñ ko yóbbu fenn. Léegi len moo fi des salteel. Liñ fi jot a fay ko kus néew nañ këpp yalwaan ji, créer désordre, wut bourte de sortie. Kenn du leen ko may fii, kenn amul jotu nekk xulo xeex. Déedéet, amuñu jot. Réew mi kay dañ lay jox boo mënee defar, boo mënul delloo ñu. Ñun xulowuñ, xeexuñu. Yaa fi doon xeex ne dama ko bëgg a defar bañ jox la ko, nga ne waat nañ continuer xeex. Xam nga lu ñu yaa def Yàlla ba mu teg ñu.
Mais est-ce que tamit opposition bi fi nekk joxuñu dëgg kii di Ousmane Sonko? Ndax opposition ni mu war a taxawee warut a taxawee ñu lijjanti saaga mais boo xamante ni moom la première dame di yor, yaakaar naa ne war nañoo mën a duut baaraam leneen loo xamante ni gis nañ fa foofu noonu régime actuel bi dafa am tuuti problème, mais pas di lijjanti ay sac à main. Est-ce que foofu tamit du Ousmane Sonko li mu wax Bougane moo tax Bougane mer, am na lu ko met ci xolam?
Xam nga boo ñëwee ci réew nga ne man damay def, dama ñëw pour di consommer local. Sa jabar warul dem ba Paris di fa jëndi saagi million, loolu rek moo indi saag bi. Waaye réew mi moom foo làmb day metti. Yaay tànn bu la neex nag nga wax. Foo làmb day metti, amul fu baax. La leer na. Yaay taamu fenn rek. Loolu léegi yow wax ma ñii biñ fi toogee ba tey duñ fi def ci lu baax, wax dëgg Yàlla. Wax man de dama laa delloo laaj, man dama ko xamul di pour nga dimbali ma ci. Dimbali ma ci rek, loo ci xam rek wax ma ko.
Abdou, ni nga mel nii, est-ce que du li la Bougane di fay ndax danga fay def émission la wala lan la? Ndax xam nga ni Bougane kàddu yu mu yëkkati tontu ko Ousmane Sonko warul. En tant que murit, en tant que kuy woote ni moom dafa maanaam koo xamante ni ku Al Amin bëggoon la, waroo yëkkati ay kàddu daal di indi premièrement ni taalibe Cheikhul Khadim nga, deuxièmement teg ci ni yow ku Al Amin bëggoon nga, tegaat ci ni ay kàddu yoo xamante ni dafa ñaaw. Yooyu noonu est-ce que ab murit war na koo mën a def? Bul xool ni yow Bougane daf lay fay wala Bougane da ngay lekk xaalisam ba tax lim tontu Ousmane Sonko yow doo ci wax.
Waaw, lu tax waxoo seen teraanga da lay fay? Man seen teraanga da ngeen may fay di par weer wala du noonu? Lu tax nga bàyyi fi seen teraanga, bàyyi fi seen directeur, dem dali ci Bougane ne li may fay? Da ngeen may fay, n'est-ce pas? Te ci seen plateau laay toog di wax la ma bëgg a wax Ousmane Sonko.
Directeur waxul de, Bougane a wax.
Li ngay wax dama ko waxul de, fay gi nga tudd da nga waroon wax ñun seen teraanga tamit dañ lay fay.
Mais ñun suñu directeur waxul.
Waaw, li ngay wax waxuma ko de. Boo ne maa la Bougane di fay, c'est-à-dire yaa ngi bëgg a neexal waa koñ bee. Bougane liggéey lañ séq comme ni ma séq ak yéen liggéey. Su mook Ousmane Sonko daal ñoo àndoon di xeex démocratie, n'est-ce pas? Ca ati kii ya 2021 ñoo tàqali ko waat di xasante entre ñoom ñaar na. Jeex na. Boo ne opposition sac à main, ah kii ne la am na tuba yoo xam ne xaw ma Touba sobe seeg yooyu, te effectivement Touba nag duñ fi jox kenn autorisation ngay samp Sweet Beauté, loolu moo xam du fi am. Jeex na.
Kon daal noonu nga gisee kàddu Bougane. D'accord, dañ la koy nangul.